Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dalee na jàmm ci seen jotaay bu bees ci suñu capsule pour profane bi nga xam ne dañ cee fas yéene yeggali suñu jotaay bi ñu fa tàmbali woon ci wàllum chèque. Chèque, waxoon ne ñu ne instrument de paiement à vue la, mooy maanaam saa suñ ko yóbbee banque rek dañu ko war a fay automatiquement, waaye tamit ci kaw mu respecté poñ yi mu war a respecté yëpp. Leneen lu ñu war a xam itam mooy chèque, pour ñu mën koo encaisser, warul ëpp 3 at ak 8 fan, mooy maanaam 3 ans ak 8 jours. Bu ëppee yooyu 3 at, chèque bi ak nu mu munti doon, kenn dootuñ ko mën a fayati. Juróom xeetu chèque moo am. Bi ci jiitu di chèque de banque, mooy chèque bi nga xam ne banque bi ci boppam moo ñu koy defaral te dañ ko war a fayeekoo ci ay agence am wala ci ñi nga xam ne ay partenaires am lañ. Bi ci ñaareel di chèque certifié. Chèque certifié mooy chèque bi nga xam ne banque bi daf ñu dëggalal ne ki jël chèque bi am na koppar yu doy ngir mën a fay chèque boobee mu jël. Bi ci ñetteel di chèque visé. Chèque visé tamit xaw naa jege chèque certifié, ndaxte tamit boobu chèque, banque bi daf ñu defal benn tampon mu ñu koy woowee visa, buy firndeel ne kii jël chèque boobu noonu ne am na ne koppar yu doy ngir mën a fay boobee chèque bu jël. Bi ci ñeenteel di chèque de guichet. Chèque de guichet ñoo ngi koy jëlee ci guichet banque bi. Li ko tax a jóg mooy permettre client banque bi nga xam ne yor nañu ci seen chéquier personnel ñu mën a retirer xaalis ci seen compte bancaire. Juróomeeli chèque bi mooy li ñuy woowee chèque barré. Chèque barré mooy chèque bi nga xam ne dañuy def ñaari trait yu dul laalante ci kanamu chèque bi. Chèque boobu la lu ko wutale ak yeneen chèque yi, chèque la bi nga xam ne du ñu jël xaalis di ko fay nit ki indi chèque bi directement, waaye dañuy jël koppar gi ñu ko war a fay, defal ko ko directement virement ci compte bancaire am. Daanaka ci wàllum kaaraange, chèque boobu noonu la moo ëpp kaaraange, ndaxte dina permettre nit ki nga xam ne moom moo war a encaisser chèque bi, même bu nekkee du ko réeral sax, keneen nit du mën a jël récupérer chèque bi pour encaisser ko, ndax moom rek lañ koy mën a fay. Kon mbokk yi, daanaka ci tënk loolu la ñu waroon xam ci wàllum chèque, moo xam ndax ci suñu capsule bu jiitu bi la wala ci biir yi. Ñoo ngi yaakaar ni suñu capsule yu ñu def neexoon na leen te amoon na leen njëriñ itam. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ñu seeni commentaire ak tamit aimer vidéo bi ak partager ko seeni xarit ak seeni ànd jàmm. Ñoo ngi leen di ñaax tamit ngeen abonné suñu page bu nekkee defagoo leen ko, ak activer cloche de notification yi. Bu ko defee bépp xew-xew bu ñu posté ci page bi rek du leen rëcc. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.